Journée des espoirs, ñu ànd ci ak Momo Production. Laa ilaaha illallah, Modou Baye Fall bu ñëwee rek ngeen xam ni ñëw na. Le 20 mai ci Arène nationale, première édition drapeau Go Faye mi nga xamante ne ni moom la waa Parcelles Assainies bëgg. Momo Production dem jële ji Boy Sey numéro 2, daal di koy boole ak Anaconda. Combat xale, combat njarndéem. Ronaldinho ak Yankaw Junior, ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Drapeau Liiru Jaan, monument Guédiawaye. Bay Xadda jàkkaarloo fa ak Milkzo. Crax dina fa jàkkaarloo ak Ndiol Waalo. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Internet. Drapeau Fanta Fashion. Param 2 jàkkaarloo fa ak Marley Junior. Tarzo dina fa jàkkaarloo ak Mam Faali. Ahmed Dieye Lac Rose numéro 2, ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, Papa mu ndaw dina fa jàkkaarloo ak Mas Bantamba. Fils de Gaynde jàkkaarloo fa ak Zëmbul. Mbokk yi, Momo Production du wét ci bésam boobu benn yoon, ndax King Boisson dina ko gunge, Huile Jador ak Harmonia. Ci bés bi nag, Modou Baye Fall mi ngi ciy woo waa France, waa Belfortville. Mère Ngone mooy yaayu Daba, Oumy Dioum, chéri Modou Dioum, Cheikh Baye Fall, Bamba Milano. Mbokk yi, ñooñu ñooy ay invité Momo Production ci bésu le 20, mu nekk journée des espoirs. Laa ilaaha illallah, ci Momo Production. Mbokk yi, le 26 mai ñu ànd ak Yaram Art Events.
Gris 2 bu ñëw dox ci kaw adversaire am, duma ko daan ko. Man amateur yi xam nañ ma.
Moom moo ko teree neex. Wallahi Azim moo ko teree neex.
Non, arbitre bi sifflé, ma dox ci kawam. Bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Lu mu jaay ma jënd ko. Man buuxanteewu ma. Wallahi duñu bëri combat bu soof.
Looloo tax nag amateur bu ko tardé, tardé nga loo xamul. Parce que leer na ma ne ñun ñaar ñëpp combat la boo xamante ne ñun ñaar ñëpp war nañ ci jël ay coups, war nañ ci dem ardo ñëwaat bëggal ak bëggal amateur yi.
Moom loolu da ngay wax keneen. Man 21 combat laa bëre. Masuma mi-temps.
Loolu yëpp nag ci seen affiche.com ngeen ko mën a amee. Kon daw leen gaaw jënd seen ay code.
Auzu billah, bismillah, ina wali yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gàcce ngaalama Serigne Khalil Mbacke, caatu borom Daaru Muxti. Maa ngi ñaan yàlla saxal ko fi. Di nuyu bu baax a baax sumay waajur, di ñaanal suma yaay yàlla guddal fanal, di ñaan sam papa yàlla xare ko àjjana ak bépp jullit. Di nuyu waa Daaru Musi ak waa Kër Massar. Di nuyu bu baax suma papa, suma kilifa, suma lépp muy Alpha. Nga xamante ni su ma demee ba nekk fii nii si la Alpha, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu soxnaam Fassar, ay njabootam yëpp, waajuram, di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm. Di nuyu waa Kër Massar ron waaye.
Auzu billah, bismillah, in wan yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Gannaaw bañ sant yàlla, ñu ngi julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, di jaale suñu père Gaston Mbengue, di ko ñaanal fu mu jógee, fu mu jëm gën a ko fu mu jógee, di ko jaale waa lu làmb yëpp, di bëgg Assane ak Ahmed Sarr mu àndal, di bëgg waa 22 bu baax a baax. Bossé moo amoon blessure, waaw.
Mu blessé nga ne blessé.
Non, dafa blessé woon. Version yi ñu doon dégg moo bari quoi, mais bañ demee ba xam ne dafa gaañ, dañ ko xëy nangul, waaw. Waaw, maa ëpp doole, maa dàq bëre, maa ëpp fit, maa mën, waaw.
Waaye yow yàlla baax nañ bàyyi ba le 20 rek incha allah. Instant yii nii wax ji jeex na, instant yii nii wax ji jeex na de, instant yii le 20 bi rek la ñuy xaar, ñu dem jëli ji ko, yóbbul ko waa Kër Massar. Gars yi dañ ko soxla incha allah.
Ay le 20 la ñuy Yow le 20 ñëwal rek incha allah.
Ak Serigne Bamba. Du yàgg du metti.
Le 20 maa ngi.
Man kay lenn rek laa koy ñaan Lamine. Ah Lamine. Voilà, dama koy ñaan benn affaire. Daf ne làmb ji nii da ciy xeex. Maanaam moom ku njëkk a song rek yàlla nañ la daan si làmb ji. Ku njëkk a song, ku njëkk a jël initiative ne da ngay dem song ji, yàlla nañ la daan si làmb ji nii. Na taxaw ñu reyante man ak moom xeex.
Waaw, kii reyantewul kii mu nax lay wër, kii reyantewul.
Kon du ma si ñaan defet. Ku njëkk a song yàlla nañ la daan.
Xañu man nga yëpp ay teg xel la.
Comprendre nga? Loolu rek moom, loolu kese kese laa am lu may wax. Déclaration boobu rek moo ma indi fii nii. Déggoo li ma la wax Lamine. Nit ñi duñ benn. Mbër yi duñ benn de. Voilà, mbër yi duñ benn. Ñi mu bëreel ñëpp ay champion lañ. Moom champion la waaw sax nangu naa ko tey.
tey nangu nga ñu ma bëreel ñëpp ay champion Xaram nga leen.
Keroog dama ko bañoon. Keroog dama ko bañoon.
Taxaw ne ay
Waaw, peut-être maanaam mal communication la. Ay jàmbaar lañ.
Man ni ma daan ñëpp ay jàmbaar.
Ñëpp ay jàmbaar lañ. Gënuma leen nekk jàmbaar.
Yow jàmbaar nga, naa la daan, naa la duma, naa la daan.
Mais barki Serigne Bamba, boo taxawee xeex ak man.
Ma lay duma si boobu.
Boo taxawee xeex ak man.
Waaye man damay xeex force.
Doo xeex. Wallaahi doo xeex.
Damay xeex.
Man laa mujj nii bëgguma sax bëre.
Damay xeex ak yow, dama lay Yow xeexuma yow, dama lay duma.
Bëgguma si bëre de.
Ah, naa xeex ak yow yow. Tapet bi naa xeex ak yow.
Waaw, baax na ba jour ba incha allah.
Incha allah.
Yow loolu nag, loolu may naa la ko quoi. Moo boobu ngay wax noonu nga xam ne bañ dalee signature ba léegi yaa ngi koy wax.
Waaw, lamb
May naa la loolu, may naa la loolu.
Ku ñëw si lamb
Mais daal en tout cas lamb ji ku njëkk a song yàlla nañ la daan.
Waaye ko ëpp fit ku gën a ñeme nekk jàmbaar yàlla
Waaw, nañ suul tànk yi ndengeñ yaram bi rek taxaw.
Ma duma la nga.
Waaw.
Soo taxee dëggal sa bopp ma duma la. Boo taxee dëggal sa bopp ma duma la.
Affaire góor la.
Soo taxawee laa dëggal sa bopp.
Mosoo gis kuñ dóor ba mu dee si stade bi.
Dama ne la.
Barke sëñ Bamba.
Dama ne la boo taxee dëggal sa bopp ma dóor la ba nga.
Nañ dóorante.
Duma.
Yow dafa jat, yow da nga war a am sega, amoo sega.
Am naa sega kay. Yaa xoolul muy leer.
Amoo sega, gisuma si yow sega.
Gisoo muy leer moo Fulu yow gisatoo.
Woon na Serigne Bamba. Lamb ji nii, lamb ji day am xeex.
Ma ruux ba munoo ma xool ba xam ne ma la sama waay am naa sega wala.
Yow ndeysaan, tu as rien compris quoi, comprendre barke.
Kii arbitre bu sifflé ma maa koy fekk si, maa koy duma, maa koy daan si kàttanu Yàlla.
Non, fekk si moom du si am.
Maa lay fekk si.
Non, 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 Man musuma reculer te du ma reculer.
fekk si kay. Dama lay fekk si.
Damaa jomm reculer.
Mbër ñi nga doon bëreel ak man bokkuñu.
Man dama jomm rek ñoo la ñoo ma doon bëreel gënoo leen dàqoo leen xeex, ëppoo leen doole.
Waaw, mais Dama ne maa ñoom bokkuñu.
gënoo leen ñeme. Waaw.
Fase du bëree
Te barke Serigne Bamba Mbacke, lamb ji nii dama bëgg ñu taxaw man ak yow. Maa la koy wax nag pour yow damay teg ay stratégie, ay waxantu, ay mbeleng. Man nu ma waxee wu ma noonu de, dugal nga seeraan samay signature contrat.
Damay xeex ak yow.
Lu ma wax, lu ma waxee noonu laa Nu ma waxee rek noonu laa Comprendre nga?
mel. Wax dama ko def. mel. Lu ma mus a wax def naa ko.
Te man xam naa ne yow noo waxee noonu nga mel.
Wallahi azim.
Comprendre nga?
Barke Maam Seera Fall.
Nañ taxaw ñu xeex parce que lamb yi fi am yëpp.
Da nga jàpp ne du ma xeexee yow. Parce que ma la nga jàpp da ngay naxtaan.
Jàpp ma loolu Jàpp ma loolu de.
Jàppoon na ngay xeex de.
Barke Salaatul Fatiha.
Man damay xeex de.
Damaa gëm ne da ngay xeex, mais xam nga la mooy problème bi? Damay bañ yore ba ci jour bi coach yi changé loolu
Dama koy duma. Waaw, dama koy duma. Xeex ñeme la Lamine, du ay jàng de.
Mais Lamine, Lamine la mooy duma?
Jëla boxeur bu
Duma xam nga la mooy moom, est-ce que xam na la mooy duma?
Mun na ko duma.
Xam nga duma mooy lan? Ngay dóor nit te du fayu.
Dama lay kalaate yow.
Loolu mooy duma de.
Man dama lay kalaate.
Ngay dóor nit te du fayu. Yaa ngi sax xam nga la mooy moo duma? Ah, Xam nga moo duma laa la wax.
dama lay kalaate. Waaw, kalaate la, jaxase la, doo xattal sax fayu yow. Naa la duma dumay métti boo.
Wala xam te xamoo ma.
Waaw, yow xamoo ma waaye bàyyi ma xam waay. Maa ko mun si boppam.
Tu n'as rien compris.
Bokkul quoi mag Boy Sey.
Je te connais très bien, dof. Fodé.
Xamoo ma.
Am nga bis de.
Yow foo pis bi ngay waxal naa nga xam, yow xamoo ma, man damay appel gauche.
Am nga bis de.
Xamoo ma.
Laa ilaha, su ma la waxee am nga bis sax xamoo Bu ma taxawee ba dëgër, arbitre soufflé, ma fëgg sama ngemb xool la.
Naa la duma, naa la daan, maa la ko Pare bu taxaw Taxawee bu dëgër.
di woo suuf. Bu ma doxee sa kaw nga abal ma foofu yëpp.
Boy Sey, maa yow lu gën a gàtt laa ko ëpp fit maa yow.
Laa ji xoolal, xoolal lu la si gën a arrangé nga def ko.
Dama lay duma.
Si li la si gën a arrangé dugg Xoolal fu la neex nga féete fa.
Dama lay duma. Dama lay duma.
Bu arbitre soufflé, xoolal fu la neex nga taxawee fa. Man fu ñu ma taxawee arrangé na ma. Man xam nga lan moo la ndam li dama koy jëli ji.
Géew bi rek ay yaa ngi góos ak yaa ngi.
Te gis nga bu arbitre soufflé bañ taxaw man ak yow, di nga xam ne bërëb bii nii dafa ñëw jël si li mu moom. Ñëwul sax pour fo.
Boo ñëwee boobu songee di dox dox naa la dóor ba nga bëgg a dee si stade bi.
Jox naa la sama bopp addiya, addiya Serigne Touba.
Boom sax si boppam.
Man dama la jox sama bopp addiya borom daaru. Loo si mën defal, loo si def dagan Non, non, waxuma la, waxee ma foofu de, dama ne.
na. Wax affaire addiya borom daaru. Boo andee ay borom daaru, ay affaire yërmande ngay
Non, non, waxee ma foofu de. Kon yow comprendre de, dama ne la waxee dóor bi ngay wax la.
Boo ma defee addiya, boo ma jox addiya, dama lay duma.
Waaw, dama ne la ma yow loo dóor si man dagan.
Dama lay kalaate bu soobee Yàlla.
Loo dóor si man dagan na.
Booy see yow boo ko si problème bi.
Barke Serigne Bamba Mbacke.
Boo ko sax si cës bi.
Man dama bëgg a ñibbi Kër Massar, xoolal gars yi di dugg si gars yi yërëm ma ndax ay kalaate.
Waaw, incha Allah nañ la yërëm.
Dagan loolu dagan na, def ko.
Waa Kër Massar Si kattanu Yàlla dinañ la yërëm.
Bëgg naa ko. Waaw. Lamb ji lambu jàmbaar la, lambu Baay Faal la, lambu bandi la, lambu mafia bi la.
Man nekkuma si ay.
Barke Serigne Bamba.
Yow
Yow waxin la rek, ñun waxee wuñ foofu noonu. Yow fi ngay waxee jàmbaar.
Sëñ bi, man dama ne la lambu bandi la, yow sa lambu bandi ngay gém, man di dund ma si yooyu.
Déggoo li ma la wax, loolu waxin la rek. Yow Baay Faal nga, Baay Daaru nga, man Baay Daaru la. Loolu ñëpp ñu ko bàkkee. Yow mënoo ko bañ, man mënu ma ko bañ. Loolu yow waxaloo ko sa bopp, man waxaloo ma ko sa bopp.
Yooyu ñëpp ay or lamb dama ne lañ wax si lamb ma la jàppee naa la duma.
Gars yi Si lamb la ñuy wax ba léegi génnuñu lamb.
Or lamb ngay wax.
Ba léegi génnuñu lamb.
Nekkuma si yooyu.
Buñ demee si bëre, buñ demee si bëre, maa la mën. Mais dama laa soxlawut ci bëre.
Maa la dàq bëre.
Barki alxuraanu karim, dinaa la tegal sama tànk Di dox sa kaw, di xeex ak yow, di xeex ak yow ba nga sonn, nga daw songu moom ma daan la.
dàq bëre yow.
Ndax xam naa ne trop tard da ngay Barki Serigne Bamba, maa la dàq bëre.
Yaa ma dàq bëre yow. Da ngay nax sa bopp.
Billaahi wallaahi tallaahi, maa la dàq bëre aller retour. Xam nga lan mooy mën a bëre? Mën a bëre nekkul bëre jinne curux caax de. Xam nga lan mooy mën a bëre? Mën a bëre mooy man su ma gëmmee sax loo def ma yëg ko. Sama yaram mooy yëg bëre man.
Boo see maa la dàq bëre.
Dama fooyo bëre. Si daara ji laa yaroo. L'âge de 4 ans laa commencé di fooyo bëre.
Mais loolu wanoo ko kenn.
Yow da ngaa jum, man ñaata victoire la am?
Waaw, kan nga
Ñaata victoire laa am?
Maa la dàq bëre 2000.
Da nga may non jaru sax nga may laaj kenn.
Yow ku dàq bëre maa ku ëpp doole, ku ëpp Sans firi delloo.
Waaw. Serigne Bamba, di woo waa Kër Massar yëpp. Di ñaanal Milk Zo, Yàlla suñu borom may ko ndam. Jàmbaar la, suma waay la. Loolu yàgg na, du tey.
Ku ëpp fit maa yow.
Yàlla ko Yàlla defal ndam.
Yàlla na Yàlla may ndam, neel amin si loolu.
Nga ne?
Ku ëpp fit maa yow, sans folklore laa wax, gën a nekk jàmbaar biir siram wa jërën laa, Yàlla na ko Yàlla may ndam, neel amin rek yow.
Amin.
Waaw, jeex na.
Nga waxaat amin.
Di nga daanu.
Nga waxaat amin.
Parce que xam nga ne loolu noonu firi delloo la, mais tàppe nga ñeme woo ma.
Waa Lamine, ñu ngi bëggee waat ñëpp, di bëggee Modou Baye Fall bu baax a baax, di nuyu waa Kër Massar bi yëpp nag. Lamine, dañuy may ñu woote quoi, parce que Lamine, làmb ji dama si rafle jàppale, barki Serigne Bamba. Lamine, dama sonn si làmb ji, du ma la nëbbu quoi. Xam nga li ne Yàlla bu xaw ma lan xam li baadoola di dundee quoi. Làmb ji dama ci sonn trop trop trop, dafa métti sama côté, dafa métti métti, double métti la métti sama côté. Ba tax na man maa ngi si woo suma tons Ousmane Karé depuis Italie, Ñu gën xam si Ousmane Khoudia, maa ngi koy woo mu jàppale ma si làmb ji bu baax a baax. Di si woo grand Tafadia, nekk jàmbaar, nekk Kër Massar, yàgg ma si làmb ji, jàppale na ma si, jàppalal ma si. Mais grand Tafadia, làmb ji sonn naa si trop, maa lay woo nga jàppale ma si quoi. Di si woo bu baax a baax Mamar Gueye, yàgg na ma jàppale Senelec, maa ngi koy woo mu gën ma jàppale si làmb ji nii. Comprendre nga bu baax. Di si woo bu baax grand Bàcc Italie, nekk suma koñ, di borom baax, di jékki-jékki rek may ñu weccet man ak saa bokkal. Grand Bàcc, combat bi sa combat la, combat bi wéet naa si, sonn naa si, maa lay woo nga jàppale ma si bu baax a baax a baax. Grand Bàcc, maa ngi lay woo nga jàppale ma si combat bi quoi, parce que combat bi dafa metti quoi, combat bi dafa yàqu, yàquwaat, yàqu, kenn xamul ñaata yoon la yàqu. Te instant bii nii dañ koy dem jële ji. Kon maa leen di woo gars waa Kër Massar ñu ñëw jàppale ma si làmb ji, nañ ma jàppale. Père Mor yor ay boulangerie, yàgg ma jàppale moom tamit. Père Mor, nit musuma jëndal 4 bloc, nit musuma jëndal 5 bloc. Te yow Père Mor, yow Kër Massar man la suma waay, ku ma yebal si yow sax nga jàppale ko. Kon donc combat bi maa ngi lay woo nga jàppale ma si quoi. Yow su ma la woowee da nga siy jàpp, su ma la woowul da nga siy jàpp. Kon maa ngi lay woo. Di woo Aji Ndumbe Sarr, borom mouvement Jokk Yokk pour la réussite, maa ngi koy woo moom tamit. Mor borom oto yi, Aji Ndumbe Sarr, wax ko lu leer naññi, mooy combat bi na ma jàppale, amul ay woote di bañ a jot yooyu noonu, ndax yéen da ngeen a bokk si man, man ma bokk si yéen. Di gërëm Mor bu baax, suma xarit, di amateuru làmb. Mor, maa lay woo bu baax, borom oto yi. Di woowaat Aji Ndumbe Sarr bu baax a baax, Babacar borom KBC automobile. Di nuyu suma benn xarit bu nekk Italie, ñu koy wax Zeking. Zeking, musuma la woo nag pour nga jàppale ma si làmb, mais làmb ji maa lay woo pour nga jàppale ma si financièrement, parce que dama sonn. Di woo, di nuyu grand Manu Mansour, maa ngi koy nuyu bu baax, sama grand, suma lépp vraiment, maa ngi koy nuyu moom tamit, di ko ziar bu baax a baax. Di yëgle cantu sëñ Seex yi nag, borom sëñ Seex borom kër Mbay Fall, la 25 incha Allah rabi dañuy daan la 20, la 25 ñu dem si cant yi, cant gi barke Serigne Bamba. Di nuyu bu baax waa Daaru Musi bu baax a baax a baax. Waaw, wasalaam.
Waaw, maa ngi woo waa Parcelle bu baax, 1 ba 26. Waaw, di woo suñu mam père ba, di ko woo bu baax a baax a baax si combat bi, mu jàppale ñu si bolok yi. Mansour ba tamit maa ngi koy woo bu baax a baax si bolok yi. Man ay bolok rek, képp ku may jàppale, jàppale si bolok yi. Wally Seck tamit ñu ngi koy woo, Baye Fall bi, Wally Seck, di ko woo bu baax, ak Aline Seck, ñu ngi leen di woo si combat bi, di teg loolu si loxo Aimé. Waaw, Aimé borom daaru, di leen wax ñu jàpp si combat bu baax a baax, seen lamb la, ay billets rek lañ leen sas, ay bolok. Di woo tamit sawaay kii Pape Malick Ndour tamit, ñu ngi koy woo si combat bu baax a baax. Pape Malick, waaw, yàgg nañoo jàppale ko, waaw, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy woo si combat. Di woo panel bi Go Fay, di wax mu ñëw jàppale ñu si combat bi. Waaw, jàppale tamit sawaay, jàppale ma, parce que mooy panel bi, dem Parcelle la dëkk, mais dañ jàppale ñu ñaar ñëpp. Waaw, di ko wax mu jàppale ñu si ay bolok. Waaw, di woo tam waa Liberté 4 bu baax a baax a baax. Tëpp tam ñu ngi koy woo bu baax, tëpp, di ko wax mu wax tam si soxna. Waaw, ñun mooy loolu, moom lañ tuddee làmb ji. Di ko wax mu jàpp si bolok yi. Waaw, cinq bolok lañ bëgg mu jëndal ñu. Waaw, loolu lañ ko sas ko. Waaw, di woowaat tamit Idaali bu baax a baax, Idaali ñi nga tam maa ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax, mu ñëw jàpp si tamit, yàgg na see jàpp sax. Waaw, di ko wax mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax.
Lamine, sama sponsor leader Tomatine, ah Tomatine Série Aïssa, maa ngi koy woo mbër, maa ngi jégalu. Tomatine, sama sponsor leader Série Aïssa, maa lay woo si combat bi, ak suma grand, suma patron Naturé, doomu maam tubaab bu joor, maa lay woo si combat bi yow tamit nga jàpp si.
di woo Tamit di woo tamit le roi des arènes tamit, ñu koy woo bu baax a baax, Modou Lo, di ko woo. Waaw, di woo
Goo fay woo naa ba sonn, man musuma jàppale. Parcelle lay jàppale. Waaw, mu ma jàppalee daal ma jël. Man maa ngi woo ñëpp, man ku ma jàppale ma jël, ku ma jàppalewul ma xam ne jàppale man naa jàppale sam bopp.
Di woo Di woo Papis tamit, Papis Dieng. Papis Dieng moom combat bi combat am la. Waaw, moom mu ngi ciy jàpp boobu ba tey. Waaw, di ko wax mu gën see jàpp Papis, lamb yi yëpp lamb la. Di woo roi des arènes bi Modou Lo tamit. Waaw, di ko bégee bu baax a baax, di ko woo si combat bi bu baax. Di woo Ngañ Diallo, Ngañ Diallo tam maa ngi koy woo bu baax. Waaw, bu amee Touré maa ngi koy woo bu wér a wér a wér a wér. Di woo Mama Coro, Mama Coro, lamb ji ma bu nga jënd ma cinq bolok yow Mama Coro, maa fa am. Waaw, Fabidou tamit, lamb ji sa lamb la comme noonu Fabidou.
Modou, ñii dañoo am jàppale de.
Lamb la.
Xanaa waa Kër Massar war ngeen rus lii, kii 100 personnes la woo, man 7 personnes laa woo. Jàppaleen si combat bi.
Balla, Balla tam maa ngi lay woo bu baax. Balla DG bu mag bi, maa ngi lay woo bu baax a baax. Waaw, ak Formose Mendy tam maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi woo tamit Pade Ciss bu baax a baax, di woo Ahmed Babou, di woo sama poro yëpp.
Journée des espoirs, ñu ànd ci ak Momo Production. Laa ilaaha illallah, Modou Baye Fall bu ñëwee rek ngeen xam ni ñëw na. Le 20 mai ci Arène nationale, première édition drapeau Go Faye mi nga xamante ne ni moom la waa Parcelles Assainies bëgg. Momo Production dem jële ji Boy Sey numéro 2, daal di koy boole ak Anaconda. Combat xale, combat njarndéem, Ronaldinho ak Yankaw Junior. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo drapeau Lirou Diane, monument Guédiawaye. Bay Xadda jàkkaarloo fa ak Milkzo. Crax dina fa jàkkaarloo ak Ndiol Waalo. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Internet. Drapeau.
Fanta Fashion. Param 2 jàkkaarloo fa ak Marley Junior. Tarzo dina fa jàkkaarloo ak Mam Faly. Ahmed Dieye Lac Rose numéro 2 ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, Papa mu ndaw dina fa jàkkaarloo ak Mas Bantamba. Fils de Gaynde jàkkaarloo fa ak Zëmbul. Mbokk yi, Momo Production du wét ci bésam boobu benn yoon, ndax King Boisson dina ko gunge, Huile Jador ak Harmonia. Ci bés bi nag, Modou Baye Fall mi ngi ciy woo waa France, waa Belfortville. Mère Ngone mooy yaayu Daba, Oumy Dioum, chéri Modou Dioum, Cheikh Baye Fall, Bamba Milano. Mbokk yi, ñooñu ñooy ay invité Momo Production ci bésu le 20, mu nekk journée des espoirs. La ilaha illallah, ci Momo Production. Mbokk yi, le 26 mai ñu ànd ak Yaram Art Events.
Gris 2 bu ñëw dox ci kaw adversaire am, duma ko daan ko. Man amateur yi xam nañ ma.
Moom moo ko teree neex, wallaay Azim moo ko teree neex.
Non, arbitre bi sifflé, ma dox ci kawam, bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Lu mu jaay ma jënd ko. Man buuxanteew ma. Wallaay duñu bëre combat bu soof.
Looloo tax nag amateur bu ko tardé, tardé nga loo xamul, parce que leer na ma ne ñun ñaar ñëpp combat la boo xamante ne ñun ñaar ñëpp war nañ ci jël ay coups, war nañ ci dem ardo ñëwaat, bëggal ak bëggal amateur yi.
Moom loolu da ngay wax keneen. Man 21 combat laa bëre, masuma mi-temps.
Loolu yëpp nag ci seen affiche.com ngeen ko mën a amee. Kon daw leen gaaw jënd seen ay code.